Ok, bismillah. A, ba, ta, sa. A, da nga xàmmee a, foo gis a nga xam ne lii mooy a. Ba, ta, sa. A, ba, ta, sa. Nga tourné. Ja, xa, xa, ya. Ja, xa, xa, ya. Ja, xa, xa, ya. Aleykum wa rahmatullah. Ça, c'est la leçon suivante. Voilà, ça c'est da, da, za, za, ra, z, da, za, ra, z, da, za, ra, z. Voilà, tu peux l'écouter jusqu'à mémoriser plusieurs fois, hein. La deuxième page, sa, cha, so, do. Sa, cha, so, do. Sa, cha, so, do. Sa, ça c'est comme SA, sa. O C cédille A, c'est ça, simple, sa. Cha, S H A, cha. So, do. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, fi am to, to, zo, ha, ha, ra, to, zo, ha, ra, to, to, zo, zo, ha, ra, to, zo, ha, ra. Waaw, fii dangay am fa, xa, xa, ka, ka, la, fa, xa, xa, ka, la, fa, xa. Ndax xa nag dafa jafe wax. Voilà, day mel ni tey boo doon wax wolof ne xam, kooku la wax nga ne ko xam, xam boobu comme ni ñu koy liire xa, ka, la, fa, xa, xa, ka, la, ma, na, ha, wa, ma, na, ha, wa, ma, na, ha, wa, ma, na, ha, wa, ma, na, ha, wa. Auzubillah, bismillah. Aywa, kon yim la jàngaloon moom lay boole fii yëpp, maanaam yi nga jotoon a jàng ci gannaaw moom lay boole fii.
Bu dee xamoon nga ko ci gannaaw rek, fii day daal di yomb. A, ba, ta, sa, ja, xa, xa, da, za, ra, z, sa, sha, so, do. A, ba, ta, tha, ja, ha, xa, da, za, ra, z, sa, sha, so, do. Deuxième partie bi. To, zo, a, gh, fa, qa, ka, la, ma, na, h, wa, ya. To, zo, a, gh, fa, qa, ka, la, ma, na, h, wa, ya.